Daal di tàggoo, ñu ñëw ci anniversaire yi, mais balaa ñuy ñëw ci anniversaire bu njëkk bi, ñu ñëw ci perdu de vue. Bu nekkee mun nga ñu rek won photo kii di Issa Camara. Issa Camara nekk doomu maman Bari ak Youssou Camara. Moom nag une semaine a ngi nii kon gisuñu ko, moom xale bi. Donc Issa Camara nekk doom ci maman Bari ak Youssou Camara, une semaine a ngi nii gisuñu ko. Pour gis xale bi, mun nga rek daal di dem daal di woote kon ci 77 440 26 17, 77 440 26 17. Moom Issa Camara donc dafa réer, man na léegi une semaine. Donc yal na Yàlla nit yoonam ba mu kon delluwaat ci kanam, ci wetu ay mbokkam, wetu kon ay wayjuram. Ku ko gis kon woote leen ci 77 440 26 17. On va souhaiter un joyeux anniversaire donc à joyeux anniversaire Baye Fall bi, Yuyu Baro. Yuyu Baro, donc mi suñu Yusu bi la. Ah voilà, voilà, Yuyu Baro tamit ñi tamit. Donc Yuyu Baro ñu bindee ko ni moom moo ko bindal boppam.
Moom na am de, moom la de, bari ko bari feem nag.
Youssou Baro, joyeux anniversaire à toi, caméraman la fii ci Télévision Futurs Médias. Donc on te souhaite la totale, dundal donc Baye Fall bi, donc Youssou Baro, de la part de toute l'équipe de TFM, l'équipe de production, équipe de rédaction bi, ñëpp ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Émilie Marie Mang, joyeux anniversaire à toi Émilie. Donc on te souhaite la totale pour cette journée. Happy birthday Ndeye Thiam Tall, Ndeye Thiam Tall Ndiaga Mbaye, de la part de sa sœur Soda, Soda Mbaw ak de toute sa famille. Donc ñoo lay souhaiter un très très bon anniversaire. Joyeux anniversaire à Ndim Thiaouba, c'est de la part de toute la famille Cambérène, ñoom ñoo lay ñaanal gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire petite sœur Fatou Laye, joyeux anniversaire Fatou Laye. Donc vis bien et longtemps, que le bonheur du monde soit avec toi, c'est de la part de Ndeye Ami Laye. Un joyeux anniversaire à notre très cher marabout Thierno Cheikh Omar Bachir Tall, donc le bienfaiteur de la famille omarienne. C'est de la part de Awa Tagali, c'est de la part également de Bessel, de la part de Oustaz. Donc ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, Seydi Tall, Thierno Omar Bachir Tall. Donc ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, yo Allah juutnu balde ma, accuma ɗo ha ɓooya ɓooya ɓooya, gona jeesam amen. Donc joyeux anniversaire Seydi Tall. Joyeux anniversaire à ma charmante et adorable sœur Anta Diagne. C'est de la part de ta sœur Awa Gaye. Awa Gaye bu kon Télévision Futurs Médias moo lay souhaiter un joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à mon fils Mohamed Sané, que du bonheur je te souhaite de la part de ta maman Ndeye Sène ak Ndeye Anta. Joyeux anniversaire à Ndeye Fatou Kane, moom ma nga ca Parcelles Assainies unité 26, foofu sama koñ la. C'est de la part de toute sa famille. Donc Ndeye Fatou Kane, on te souhaite un très très bon anniversaire. Happy birthday à Binta, moom ma nga ca Bargny. Binta, donc ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Happy birthday à ma petite sœur Botor Bokoum, Madame Dieye. Je te souhaite une très longue vie, santé, réussite et plein de bonheur. C'est de la part de Mounas. Happy birthday donc Mam Seré Faye, Mam Seré Faye bébé, joyeux anniversaire à toi, dundal màggal ba teral kon sa ay waajur. Joyeux anniversaire El Hadj Ndaw, suñu Afrique Radio. Donc ñu ngi lay souhaiter un joyeux joyeux anniversaire. Donc El Hadj Ndaw, suñu Afrique Radio, moom je pense dama doon dégg turam lu bari bari si Alioune Diassé. Donc je pense que moom la. El Hadj Ndaw, on te souhaite un très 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 bon anniversaire. Joyeux anniversaire à notre badiane Khoudiaba Poulo Jéeri, borom naki ak meew yi. Donc yow nga dund lu bari bari. Donc on t'aime très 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 fort, badiane Khoudiaba Ba Poulo. Donc ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Mben Mbaye, donc la lionne Men, voilà, ça c'est de la part de Mami, maquilleuse fii ci TFM, nekk suñu rakk Mben. Donc Mami mu ngi lay souhaiter un très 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 bon anniversaire, dundal wéral, yow tamit Yàlla bàyyi la bu baax a baax suñu kanam. On te souhaite donc la totale. On va souhaiter un joyeux anniversaire à Zeynab Silla. Zeynab Silla, joyeux anniversaire Madame Fall, c'est de la part de ton mari qui t'aime plus que tout, donc et de ta chérie Koumba Conté. Donc le meilleur pour toi ma puce. Joyeux anniversaire à mon amour, mon mari, mon ami Mamadou Diassé.
Donc Mamadou Diassé, c'est de la part de ta femme et donc Diassé également, je te souhaite un très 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 bon anniversaire. C'est vrai que j'avais prévu de lui souhaiter un joyeux anniversaire, Mamadou Diassé. Donc joyeux anniversaire mon grand, c'est la part de moi, de toute l'équipe de Yeewu Leen, la part de ta femme. Nee na qu'elle t'aime beaucoup et la part de toute ta famille. Joyeux anniversaire Diassé, dundal wéral. Bon anniversaire à ma petite sœur Nilou. Donc longue vie à toi, santé, prospérité, baax bëgg ay magam, toujours présente et serviable. C'est de la part de toute la famille Diop. Un joyeux anniversaire à Siga. Siga, joyeux anniversaire à toi. Waaw.
Rakk la donc di Siga Sall di caatu Khadja Ba daali ko daali mani Kumbarella Kumbel mbeɗa ñaganoma Seydi Sall judde balɗe cellal e sellirede kodda Hadja Ba. An andi ko jiɗɗa e nder ɓernde ma yo Allah waɗan ɗum ndaxte a totti kam teddugal kono ngal teddugal mbeɗa ñaagui jomirawo joom bawɗo yo Allah rokkuma teddugal ngal dokkuɗa kam Seydi Sall toroɗo mi salminima, happy birthday to you.
La Linguère du 10 avril.
Waaw, sama rakk la Moo ngi noonu, gis nga ko de.
moom. Dañoo jël ay affiche de.
Voilà, caat la nag, moom mooy caatu Khadja Ba.
Ah, macha Allah.
Voilà, moo tax donc daf ma jox cër, daf ma jox cër bu rëy a rëy a rëy rëy ci man muy Siga. Donc dama koy ñaanal gudd fan, wér ak wérle rek. Waa mu gën a gudd fan sama maam Daali Sow, gën a gudd fan sama maam Cheikh na sax Saad bu xayaatul. Kon nag maa ngi lay ñaanal si sa barke maam Cheikh na sax Saad bu yal na la Yàlla may gudd fan, wér ak wérle.
Maymuna, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Maymuna, madame Mine, donc très adorable, on t'embrasse ma chérie. On va souhaiter un joyeux anniversaire à bébé Sokhna Faye, caatu yaayam, xale mignonne, gentille, donc et c'est vrai, c'est de la part de papa, maman et de ta grande sœur, donc Tata Thioubou qui te souhaite un très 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 bon anniversaire. Bon anniversaire à tous les natifs donc de ce 10 avril. Tey le 10 avril. Tey la ñaata?
9, tey le 9, demain le 10.
Tey le 9. Donc xam nga ne weer bi sori na te deewagul.
Maa la wax lii de.
Sori na te
Joyeux anniversaire à tous les natifs de ce 9 avril 2021. Yàlla may leen gudd fan ak weer, vraiment li ngeen bëgg, comme ni ko Bessel waxee léegi ci pulaar, yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla rek daal di defal. 11h10 jot na, li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na. Gis naa pàccee romb léegi di ñu piis di ñu wax ne heure bi jot na, may ñu rek 5 minutes ñu rek daal di tàggoo. Mamour.
El Hadj Dieynaba.
Oui ma nu mu tudd sax Régie.
Daal
El Hadj Malick.
El Hadj Malick. Imam, dimbali leen ko, wane leen ko ci suuf. Ayca bisimilah. Ayca commencé commencé Mamour.
Aïcha.
Dieynaba de yi lay def. Waaw, di sant bu baax nag, xam naa ma ñëwati ci Ali Cordonnier rek nekk ca Golf Sud, numéro am nekk ci 77 032 27 60.
Daal yi Dieynaba, yow Dieynaba da nga ko war a fay nag.
77 032 27 60. Waaye yi muy def nag baax na ci lool, baax na ci lool. Waaye tey nag di jaajëfalaat bu baax a baax Ibrahima Ali, wax naa ko, président association bi di United Projet, moom jox yére bu yanj bi ne ma daal dañ lay décorer ci liggéey bi ngay def ci daara yi. Ma ne ko li may def as néew, kon yéen a ngi koy gis. Kon nag soññ la ci ñun rek, dinañ gën a góorgóorlu bu baax. Lépp loo xamante nii rek luy dimbali jeunesse bi la ci lu baax, rawatina ñooñ daara, dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Jeena ba di ko ñaanal nag Yàlla projet yi nga xamante ni mu ngi koy sumb ngir day def ci social bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax jël si nañu ñu ànd ci ay daara yu bari, muy joxe ay dons yoo xamante ni daara yi dañ koy soxla. Kon ñu ngi koy ñaanal bu ñu amee ci moom lu ma 100 rek, defe naa ne lépp luñ bëgg ci jeunesse bi dinañ ko am. Waaye nag di sant bu baax a baax, comme tey mooy àjjuma bu mujj ci Yeewu Leen bi, ñi nga xam ne dañ ma doon jàppale, ah Fawzeyni Couture, ñu doon jàpp ci yére yi, ñii ci dàll yi, ñii ci montre, ñii ci verre, ñëpp sant naa leen. Waaye di santaat bu baax ñi nga xam ne nag jay na ba ñoo may dimbali ci côté tournage yi. Xool, damay am lu mat 4 daara wala 5 yoo xamante ni dama koy kale teg, man damay dem rek tourner. Li ci gën a yomb kon mën naa ne man maa koy def, muy ñëw fii rek lancer élément bi. Kon li ci daara équipe la boo xamante ni ñi ngi ci ginnaaw di ma dooleel, ay sëriñu daara, ay donga daara rek seq ko, bëgg alxuraan lool. Waaye ñu gis ne itam sénégalais yi ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Bi ñu commencé rubrique bi ba léegi, ngay gis ay mag dalay woo wala xale yu ndaw di wane seen cofeel ci alxuraanu karim, nga xam ne bëgg nañ jàng alxuraanu karim. Kon ñu ngi leen di ñaanal yiw bi nga xamante ni ñu ngi koy am ci alxuraan, Yàlla nañu ko borom bi subhaanahu wa taala boole. Waaye nag di santaat bu baax a baax président Youssou Ndour, ndax wax dëgg Yàlla xëy na gise bi demeewul noonu.
Yokk nga soos bi de.
Waaw, gise bi daa demeewul noonu, dañoo dajee ci màggal, dañoo dajee ci màggal gi, gise bi demeewul noonu. Xam nga dañuy ñëw def suñu liggéey rek dem.
Non non, bu tax muy nuyu Youssou?
Wuyul Pàcceer, dégg nga.
Xam nga lii bu amee tey du ma yem foofu sax, damay nuyu kilifa kër gi yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax gise bi demeewul noonu. Dañoo dajee ci màggal gi suñu kër sëriñ, ndax ñun waa kër suñu soxna lañ, kër soxna Baali, ñu dajee foofu. Comme gise bi demeewul noonu, ma ziar ko rek, waaye itam teewul ci mbooloo mi foofu la seede, maanaam ay kàddu yu rafet yëkkati ko ci suñu jëmm yi, di rafetlu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci daara yi. Ñun nag amuñu dul alxuraanu karim, ci la ñuy nekk ba xëy sàngo suuf. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal itam suñu kilifa yi ñu yaatal bañ mën a amal liggéey bi ñuy def ci daara yi, dalee ko ci Njaga ba ci Buuba Birane, Madame Ba Aïssata, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax kat yombul ci télé yi ñuy gis. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi seetaan télé yëpp, waaye àjjuma bu jot daara di teewal télé ci télévision Futurs Médias lañ koy defee, te ñun ñi Yàllaa ko jaarale ci suñu jëmm yi, du suñu xam-xam, du suñu kii, waaye ñu ñu ëpp xam-xam dàq ñu ko, ñu ngi ci ginnaaw di ñu bàyyi xel.
Da ngaa télégénique nag.
Kon lépp daal lépp lu nu juum rek, loo xamante ni suñu matadi la, ñun ay xale la rek, dañuy jàng. Saa bu nu juumee nan ñu koy jéggal, saa bu jubee rek Yàlla na ñëpp bokk jëriñ. Di baal xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mamour, gërëmoo Jeynaba de.
Waaw, maa ngi lay sant.
Dootul ñëwati.
Bàyyi ko rek, Jeynaba nga waroon gërëm nag.
Waaye man du ma yem ci Jeynaba sax, yéen ñëpp laay sant, parce que yéen ñu may fit, wax dëgg Yàlla. Dañ doon ñëw fii mu metti lool, ndax
Jeynaba mooy
Suñu doom la.
télé daa xaw a doy waar, waaye yéen ñuy poussé di ñu may fit, dalee ko ci Pape Cheikh ba ci yow Jeynaba. Wax dëgg Yàlla, ngeen neex a bokkal jotaay loolu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. di sant bu baax ñëpp.
Non, ku jara encouragé la, ku jara encouragé la, xale bu am jom la, parce que nee naa ko télé yombul, parce que dafa am benn kilifa boo xamante ne moom moo ñu yar. Lu ñu doon wax généralement, nee na booy feeñ télé wala di wax rajo, il faut avoir les épaules très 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 solides pour contenir sa grosse tête. Et c'est très important boo nekkee ci télé nga xaw a wàcce tuuti sa bopp pour nga mën a di gën di jàng. Te gën di jàng boobu noonu mooy buñ li la wax, buñ la wax nga mën di ko dégg, ndaxte yaakaar naa ne ku la jiitu ci nekk moom moo la mën a wax ne voilà, moytu lii wala fii la ñuy taalee lampe bi. Donc boo toppee noonu rek, incha Allahu rabbi, sa lépp dina rek daal di tegu ci yoon, ci kàttanu kon Yàlla, incha Allahu rabbi. En tout cas di la encourager, di la wax ne fa nga jàpp kon foofu la. Donc jàng tout nga teg ko ci kaw respect, ci kaw mbégte, mais surtout ci kaw nangu, humble bi nga humble. Donc vraiment félicitations Mamoun ci li ngay liggéey. En tout cas ñun liñ ci mën dinañ ko ci def.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Di sant na équipe bi ci ginnaaw, monteur yeeg caméraman yi, ñu ngi leen di sant bu baax.
Oustaz.
Alhamdulilah.
Pàcceer dinañu rey de.
Du def Pàcceer moom du def dara.
Oustaz, gërëm la bu baax a baax.
Sama essence si jeex, dafa jeex émission bi. Waaw, Yàlla baax na, sama essence dama panne essence nga may de. Àdduna amul solo. Day dabe de.
Te xoolal ci jet da la demee woon umra keroog. Ba pare ne waxu ko essence ci jet La demee woon keroog umra.
Jet privé.
Bàyyi jet privé bi.
Du ma ko bàyyi.
Kérosène ci dem wala kérosène wala dañ koy branché?
ci jet privé dem umra ci jet privé ba pare di am problème mu essence.
Dafa am yu am Kérosène wala yu ñuy branché? Dafa mel ne yi ñuy branché nga demee.
Dama ne ñëwal.
Yàlla na Yàlla dolli sutura. Jeena ba amoon mbégte jàkkaarloo ak yow, ñaanal Mamour Yàlla defal ko wér ak gudd fan ba mu yeggale ak sagom si barke Alquran karim yi nga xamante moom la nekk di ko liggéeyal. Waaye la ma la waxoon rek, Alquran moo ni demee. Jàppate wa bàyyi rek, incha Allah lépp dafay baax.
Incha Allah.
Yëf yi moom kenn moomu ko. Lu ne keneen nga sa yëpp ñëpp la. Macha Allah, gërëm la bu baax, gërëm Adja Besel, gërëm Adja ñaatam ak ñu doon topp. Ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu koor ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Ziar bu baax Alaaji Assane Gueye, DG RFM, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér. Ndax saa yu ma toogee, saa yu ma toogee yeewu leen ajjuma, sama xel day dem si moom.
Dëgg la.
Ndax moo njëkk téye sama loxo teg ma fi.
Moo dem na fi àjjuma.
Tabarakallahu, macha Allah, di ma tette rek na ma micro kenn du ko téye nii. Ma daan dem def Waaw kay, mu ngi noonu, yàgg na.
Boobu fii la doon amee sax.
Kon Alaaji Assane vraiment moom tamit chapeau, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne koor gaa ngi ñëw, di nga sonn, mais muñal rek, weer yàggul. Nga yéen la ziar.
Mais est-ce que xam nga ne yaayam Seck la sant?
Mais yow Alaaji Assane, lu maire bi nar a nekk moom.
Waaw kay.
Ba pare da koy jaral Mu dem taal otom dem ba Thiès, dóor lépp, ñëwaat toog.
mooy maire Seck borom Thiès. Te nee naa
ba pare woo ma naa ma maire bi laa seet woon, ma ne ko bàyyi woo fa dara.
Nee naa ku xam El Hadj Assane Gueye da ngay dem Thiès. Boo demee Thiès di nga xam kan mooy El Hadj Assane Gueye.
Mu ngi noonu, ñaanal way juróom, Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Ziar bu baax sama yaay bi ma doon wax, Adja Fan Ndiaye, di yaay si ki ma tuddee sama doom di Cheikh Abdourahmane Ndaw. Ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér ak binat ak ñoom ñaan ñëpp. Cheikh bi maa ngi ziar bu baax ak njaboot gi. Ziar bu baax sama sëriñ, sëriñ Maodo si ak Pape Makhtar Kébé, moo ma jox salaatul fatihi. Pape Makhtar Kébé bu sëriñ Maodo si ak yaay Safiyatu, ñaanal leen Yàlla gudd fan ak wér. Adja Umu Idrissa Gueye, maam Khady Ndiaye, Cheikh Yacine Doucouré, yaakaar naa jeex na de, ak ku ñuy wax Nadir Samb, macha Allah. Jay na ba yàlla na réew mi am jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Cultivons la paix, cultivons la joie, cultivons le bien-être. Ay nit bu leen Yàlla boole ñu bokk am penc, dañuy soppante, dañuy bëggante, dañuy yéenante jàmm, ndax kenn melul nen. Ku nekk la nga yéene nit ki rek, loolu la Yàlla di delloo. Kon yéene balu tañ sa la, nañu yéenante jàmm, tey waxalante lu baax, nëbbalante ay ayib. Amul kenn koo xamante ni da nga clean à 100%. Bu neexoon Yàlla tey jii nii ku xool sa morom sëgg.
Dëgg la.
Waaye Yàlla bu lay suturaal, da ngay suturaal ay jaamam.
Amiin.
Ku bëgg Yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira nag, del wax lu rafet, di suturaal ay jaamam. Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Ñu dajawaat fi gannaaw koor gi.
Ñëpp woor si jàmm, Yàlla nangu koor yi.
Amiin.
Kenn bañ a manqué si barke sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin,
Yàlla na jàmm yàgg si réew mi.
Daaw de suñu koor gi metti woon na torop ak coronavirus bi. Torop sax, torop, torop, torop. Donc Yàlla na gën a Yàlla te gis naa ne kaay mi ngi commencé di gën di wàcc. Donc nañu yem ci nañu kon ñëw ci tendance baissière bi, comme ni ñu koy rek daal di waxee. Léegi donc lu jëm sax ci ñàkk bi, ubbil nañ ko ñëpp. Donc di am yaakaar ne dana rek daal di nekk souvenir boo xamante ne dañ koy fàttaliku rek. Xam nga ci ay di fàttali sax yenn saa yi di ree. Donc coronavirus bi, 11 heures jot na ba teg 18 minutes, comme nañ koy rek daal di waxee ñaa.
Dieyna.
Alors.
Merci à toi.
Merci à toi, ma
Remercier ñi ñuy bokkal plateau bi, chaque vendredi plaisir la ñuy am. Et puis Mamour tamit, comme ni nga ko wax rek, jarul ñu ci dolliwaat dara. Xale la boo xamante ne nii, macha Allah, day laaj. Ba pare humble, wàcce boppam. Ba pare nangoo dégg. Voilà, te du mer. Donc maa ngi koy encouragé bu baax a baax. Oustaz moom sama xarit la. Maa ngi ziar également Bessel, sama xarit moom tamit.
Sa Xuloowaale.
Sama xuloowaale, sama xarit. Des fois ñu
Maa la musóor de.
Des fois suñu kii waa moom a musóor nag, mais musóor gaa ngi wadd rek muy defaraat, looloo ma ci jaaxal. Mais merci quand même. Dieyna, ma Dieyna.
Ma ñaa.
Kontaan bu baax a baax, kontaan également ci ñi ñu doon suivre, ndax rek rubrique décomplexé jàpp sa fulla ci koor gi lañ ko dooroon. Donc joyeux anniversaire. Ci lañ ko dooroon ba tey ñu indi ko Yeewu Leen. Ça fait 4 ans déjà ou 3 ans, je me rappelle plus. Donc ñuy wax rek ni ñu ngi sant ñëpp ñi ñu ci àndaloon, rawatina ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale ci bu ñu ñëwee ci plateau yi, di ñu solal, ku ci mel ni Abdou Faye, mi ngi nekk Génération Couture Wakaam. Moom bu may ñëwal par 3 4 lay indi 5. Donc maa ngi koy remercier bu baax a baax. Mi ngi fii ci en face marché bi ci Wakaam. Ma bëgg ngeen seeti ko, il est au 77 038 30 72. Comme may gërëm di sant waa Génération Couture yëpp fële ca Wakaam. Merci à toi Dieyna, di sant équipe yi ñu doon àndal yëpp. À l'année prochaine.
Ba pare baalu àq.
Waaw, baalu àq ñëpp.
bu baax, Voilà.
Di baalu àq ñëpp, tey baal ñëpp ak Tey wax ne suñu Sénégal, Yàlla nañu fi Yàlla defal jàmm.
Wallaay. Amiin.
Dàqal ñu corona bi ba mu nekk ay fàttaliku.
Amiin, amiin.
Et puis di wax rek ni ñi daan def social nañ ko gën a yokk, ndax ci koor gi lañ ko gën a soxla. Ñi daan liggéey liggéeyatuñu, liggéey yi yàqu na, nit ñaa ngi toog ci seen biir kër yi. Donc nañ leen fa fekk, te ku ci nekk am na ñoo xamante ne nii du ñu tàllal loxo, ñi ngi toog seen biir kër, kon nañ leen fa fekk, jox leen li nga xamante ni moom la ñu yellool.
En tout cas, merci beaucoup Niatam, toujours un plaisir de partager avec toi le plateau et comme j'ai l'habitude de le dire, léegi sa rubrique institution la, ndaxte nee naa télé moom bu la yeewul rek daanaka jarul.
Jërëjëf, Dieyna.
Kon nga ci rek daal di yëngu te franchement rubrique bu am solo nga rek daal di indi, décomplexé jàpp sa fulla, nekk na ci rubrique disons phare yu Yeewu Leen àjjuma ji. Félicitations pour ni nga téye kon liggéey bi. Beneen félicitation à aussi Bessel mu ñuy faire découvrir donc chaque semaine les coins les plus reculés du Sénégal, parce qu'il faut vraiment le faire, Bessel.
Debbo pullo jontaɗo ko moƴƴere maɗa tan taki ha haɗa haala ɗum tan walla mo ci wolof.
Wax ci pulaar.
Noo ko waxee rek ñu traduire. Noo ko waxee rek ma traduire, maa ngi
ko moƴƴere maɗa tan taki ha aɗa wiya ɗum, kono annene hay goto ɓuranima moƴƴude. Comme ni ko wolof yi waxee rek, wax si sa mbaaxu morom wàññiwul dara si sa mbaax. Donc sa baax rek moom moo tax yow it ngay wax, waaye yow tamit gis nañu liggéey bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy def. Nee naa leen liggéey bi géej la rek, ku nekk da ngay tànk sa wàll, bàyyi fa leneen, keneen bu ñëwee tànk de te du jeex. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di baalu àq, di leen wax baal leen ma àq, man moom baal naa leen. Yàlla may ñu fekkee ko koor gi, woor ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangul ñu suñuy koor, Yàlla wàcce yërmandeem ci jaamam yi.
Allahumma amiin.
Yal na Yàlla wàcce yërmandeem ci jaamam yi. Yal nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar ñun ñëpp. Yàlla tappe xol yi, ñun ñëpp ñu doon benn, te ñu xam ne ñun ñëpp ñoo yem ci suñu borom. Nañu xoolante si suñu borom. Nit tey bu may xool ñaatam, naa ko xool ndax Yàlla bi nga xamante ne moom moo ma sàkk ak ruux bi nekk ci moom, te ñu xam ne ñun ñëpp a yem, kenn gënul kenn. Kon nag di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal kër gi, waa TFM, ñoom ñëpp bu ñu limee rek dañuy daal di juum. Kon nag Dieynaba, jaajëfal ki nga xamante ne rek moom moo ma habillé, muy kooku di Mbayang Kinouche. Donc numéro te mu ngi nekk foofu ca waa Liberté 6, foofu la nekk. Numéro téléphone am di 77 842 42 87. Kon dem leen ngeen seeti ko mu defal.
Leen ci tenue yi rafet yi. Jaajëfal ñëpp, rendez-vous inchallah très bientôt.
En tout cas, la tenue est très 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 fraîche. Donc Félicitations à toi.
Merci.
Merci beaucoup. Donc merci Bessel. Fii la ñuy yem kon ci Yeewu Leen tey bi. Peut-être avant ñu jeexal, yenn ci ay informations di waa promotion sortante bu médecine 2020 mi nga xamante ni dañ ko duppee kon dem ci Yàlla Jan ak Maykan, yaakaar naa noonu la. Ñoom dañuy rendre hommage seen camarade promotion yi nga xamante ni dañoo rek daal di faatu. Waaye kay marraine kon promotion bi di professeur Nafissatou Oumar Touré, chef service pneumologie bu hôpital donc Fann. Seen parrain nag di professeur Mamadou Diop, nekk directeur bu institut Julie Curie bu hôpital Aristide Le Dantec. Ñoom nag dañuy def suba seen sortie de promo 2020 bu 7 heures du matin jotee ba 14 heures. Loolu samedi lay doon ca Grand Théâtre National. Kii di ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko nara rek daal di présider ak seen parrain wu cérémonie di professeur Yérim Mbagnick Diop. Leneen nag ci ay xibaar, jàppale ne madame Rama Diouf Faye di présidente Association sénégalaise assistance talibé, kon moom tamit dana fa rek daal di nekk, mais aussi professeur Daouda Ndiaye bokk na kon ci parrain yi. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy étudiants ya nekkoon kon foofee ca fac médecine. Donc promotion sortante bi bu 2020 dañuy rek daal di def seen sortie de promo suba ci samedi bi bu 7 heures du matin jotee jàpp 14 heures ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Aussi remercier Fatsi. Xaw ma ndax musóor bi xàmme ngeen ko, oustaz, ou pas. Musóor bi moom mooy miin na Ndakaaru bii 4 ans mi ngi nii, musóor bi ñu yor ko. Musóor bi moom mooy miin na Ndakaaru.
Ñaawul de.
Fatsi moom moo ko defaroon, yàgg na. Maa ngi gis léegi ci message mu naam il faut ñu renouveler stock bi. Nu mu wax?
Ñaawul de.
Ñaawul kay, xam naa ne ñaawul. Donc merci beaucoup donc Fatsi pour foulard yi nga xamante ni defaloon nga ma ko depuis 4 ans te ba léegi maa ngi koy takk. 77 612 45 02, mun ngeen ko woo mu defal leen foulard. Mais aussi Bamba Couture pour ñaw bi mooy ñawal ak yéene. Bamba, suñu diggante man ak yow léegi Sénégal bi ñëpp seede nañ ko. Donc merci pour la robe, Bamba. Mun ngeen ko jot ci 77 419 32 32. Bamba Couture moom mi nga xamante ni généralement yére yu bëri yu may sol, Bamba Couture moo koy rek daal di ñëw. Waaye nag xam ngeen ne ñagaloo mi nga xamante ni moom mooy loo habillement, moom nag mooy jaay bazin yi. Moom bu jaayee, bu joxee bazin, maanaam dagg bazin, bazin fa mu gën a baaxee mu dagg ko, da koy jox Bamba. Bamba daal di koy rek daal di ñaw. Moom moo yor kon lii di bazin yu baax yi. Donc ñi ngi jublu ci weeru koor. Xam ngeen ne Korité bi léegi lañ koy rek daal di pare. Donc yéen ñi nga xamante ni da ngeen bëgg bazin yu rafet yi, mun ngeen a woo kon njagaloo loo habillement pour rek mu jaay leen ci, pour yéen, pour seen borom kër ak aussi pour seen doom. Donc loo habillement mun ngeen ko jot ci 77 680 01 15, 77 680 01 15. Moom nag ma nga ca Patte d'Oie Builders, ci wetu Nabil Choucair foofu kon ca Patte d'Oie. Woo leen ko mu jox leen ci tissu yu baax yi. Merci à toute l'équipe technique qui était derrière avec la régie. Donc Imam Malick, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Madame Guissé sama doom, merci à toi. Pathier Jegesil, Pathier Thierno Ndiaye moom la ñuy rek daal di àndal ci Yeewu Leen Plus, di ko gërëm bu baax a baax. Comme ni ko ñëpp waxee nag, ñi ngi bàllu bu baax a baax ak suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan saa su ne. Ñaata wax na ko, ñun baal nañ leen ak di leen jéggalu bu nekkee kon am na ay kaddu yu tegginewul wala yu jaarul ci yoon yu ñu rek daal di yëkkati ci émission yi. Di ñaan Yàlla nag jàmm fii ci suñu réew, Yàlla may ñu koorum jàmm, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilah, jàmm ak jàmm ba après koor gi incha Allah ci Yeewu Leen àjjuma ji.